Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax, di leen bégg lu bari, di leen baal wax saa su ne, di leen baal, di ñaan su borom boole ñoo jégal, di ñaan su borom subhaanahu wa taala yàggal fi Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fi nekkal borom Touba, yàgg lool ci kanam murid yi te ànd ak wér. Di siyaare ka ñaanal bu baax jëwriñ ni maam Cheikh Ibrahima Fall ji nga xam ne barki dem moo njaay la fi jóge, wuy ji maam moom doon liggéeyal, muy sëriñ Amdi Fall moom Cheikh Modou Fall Mbenda, mu nekkaloon ko fi liggéey bi aj ko ca kaw. Yàlla na ko saamu dolli ngërëm ak i leer te taasuñ ci barkeem. Di ñaanal bu baax fii ñu nekk ci jotaay bii di Kawsara Fall Paleen Touba, kër sëriñ Amdi Khady Fall Ibnu Cheikh Chérif Assane Fall mi nga xam ne moo toogee jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall, wutu magam yi ak baayam yi. Di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala yàggal ko fi lool te mànd ak wér. Di ko siyaare magam ju baax ji ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkal liggéey bi jiite leen. Di gis ne boobu ak léegi su mboom dogal na mboolem daayira yi, mboolem sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yi, mboolem ñi sant Mbàkke bokk ci yoon wi, mboolem soppe yi, wëllëre yi ñoo ngi ñëw di yeeslu ak di ko ñaanal ci jotaay bii maamam teg ko fi, suñu borom dogal ko mu yàgg te ànd ak wér lool. Ñii di yeeslu ngir bokk ci liggéey bi, ñii nga xam ne ñu ngi koy ñaanal di kilifa yi, mboolem daayira yi. Looloo sabab jotaay bii muy daayira fédération Zikrullah biir réew mi, ñu koy wax national, ak bitim réew international. Suñu borom dogal nag suñu ñaari kilifa yu baax yi toog, muy sëriñ maam Cheikh Khady Faye, sëriñ maam Cheikh Fall mu soxna Khady Faye Ibnu Cheikh Chérif Assane Fall, ak sëriñ maam Cheikh Fall Zikrullahi Ibnu Cheikh Chérif Assane. Ñu doon ay jëwriñ yoo xam ne ñoo jiite fédération boobee ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha la ndigal li jóge woon, jaar ci sëriñ Cheikh Jëmb Fall ba ci sëriñ bi Fall Modou Mbedda, muy mboolem turu yàlla wi ngeen daan dégg ñi ko daan def di ko doxal, mu doon benn nosu amuk déggoo ci fànn yëpp. Mboolem lu ñu fi mas a woote rek, mbooloo mi mooy fédération bii. Sëriñ bi nag daa dogal bis boobu nga xam ne moom lañ doon ñaanal sëriñ bi, ñu doon siyaare, doon yeesalaat daayira bi, muy bisu ajuma ji weesu. Saa boobu daa dogal ñu joxee ci addiye ba noppi yeesal sëriñam di Khady Fall baax mu baax mii, am ay kàddu yu mu soññu sëriñ bi di jëwriñ di leeral leen ko ci turu yàlla wi ni mu ko bëggee, wax ne ñoom la ko dénk te bëgg na ñëpp booloo doon benn ci ginnaaw sëriñ bi ngir di ko déglu ci ay ndigalam te waaj. Léegi nag kàddu yooyu sëñ Bassirou Niass na ko leeral, waaye ñoom ñaari kilifa yi, rawatina sëñ Maam Cheikh Fall, dana yëkkati kàddu. Lii lañ doon yëkkati ngir leeral ko, ngir murid yi xam ne li fi newoon jugu fi, dañuy fas yéene àndaat doon benn ci ginnaaw sëriñ Amdi Khady Fall, ci ginnaaw sunu sang yi, ñu liggéeyal sëriñ bi ci tur yàlla wi ak addiye. Salaamun xawla min rabbin rahim.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, bokki taalibe yi ak bokki jullit yëpp, mboolem ñi ci jaraay bi ak ñi ñuy seetaan ñëpp, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare, te di leen nuyu itam ci fi ñu leen baaxoo àddoo muy ndigal. Ñu ngi leen ci nuyu bu baax, di leen nuyu bu baax itam ci turu sëñ maam Cheikh Fall mi toog, di sëñ maam Cheikh Fall Sikur lay moom Cheikh Chérif Assane moom maam Cheikh Fall Baab Mouridina. Moom itam mu den nuyu ci kilifaam gi mu feggool, di sëriñ maam Cheikh Fall moom Soxna Khady Faye moom Cheikh Chérif Assane Fall moom maam Cheikh Fall Baab Mouridina. Li waral jataay bi itam, sëñ baa nga njëkk ay kàddoom ci ñaanal bu baax sunu kilifa gi fi bàyyi ko di suñu Fall moom sëñ Modou Mbenda. Yàlla na ko suñu borom dolli ay ngërëm, dolli ay leeram foofu mu nekk itam. Di ko siyaare bu baax, waaye di jiital ak ñaan nag jëmee ko ci kilifa gii ñu fi nekkal te nekkal fi maam Serigne Fall, di buntu yoon wi tey jii, di seen di Fall, di seen di Khady Fall moom Cheikh Chérif Assane moom maam Serigne Fall, di seen di Khady maam Cheikh Fall Ba Mouridina. Sëñ baa ngi jiital ay ñaan, di ñaan sunu borom moom mi tëlewut dara, yàlla ñu rus ci jëmmam ji, ci yàggal ko fi ak wéral ko, darajey tur yàlla wi ak barke maam Serigne Fall ak barkeem ñu baax ñu wutu ñëpp. Ñu ngi koy ñaan te di ko dagaan suñu borom. Sëñ baa ngi koy jaar ci moom nag di sàkku mbégteem, di ñaanal baax sëñ Touba Cheikh Ahmadou Mountakha, suñu borom yàgg ak dundam ak wéram.
Mu mel ni sëñ baa ngi nuyu mboolem fédération Zikrullahi yëpp ci réew mi ak ci bitim réew. Ginnaaw bi mu jotaatee ndigal ci sëriñ bi, biñ ko yeesalee fédération bi ba xamal ko tur Yàlla wi itam ni mu tëddee ci jotli sëñ Maam Cheikh Khady Faye mi toog, sëriñ bi dénk sëñ Maam Cheikh Fall nag bu baax a baax ci liggéeyub tur Yàlla wi, di gën a bëgg ñu booloo te ànd te Yàlla rek tax, te soññante suñu biir itam, ndax sëñ bi day faral di wax ne ñaar ñu bokk fu nu jëm suñ mënewul rek am na ko bàyyi ay waxam. Loola nag moo tax ñoom suñu ñaari kilifa yi ñuy jàkkaar lool, te ñoom ñëpp kenn ku ne am na ci waar wu rëy woo xam ne yaa ngi ko ci def ba ñëpp xam ko. Looloo tax ñu bokk toog ak ñoom nag ngir soññeel leen, ndax luñ ci wax seeni kàddu la, ñoom rek lañ koy liggéeyal te ñoom rek lañ koy àndal. Waaye sëriñ bii di Cheikh Ibra Fall dafa wax ne nanu gën a booloo bu baax a baax, te itam te ñu fabuwaat te gën a góorgóorlu ci tur Yàlla wi ak defin wi. Soññ na ci bu baax a baax a baax a baax, soññ na bëgg ñu seetaat defin wi bu baax a baax ci def ko te Yàlla rek tax, waaye ci def ko itam te delloo ko ci cosaan la. Noonu la ko waxee de, delloo ko ci cosaan la mooy def ko ni ko Maam Cheikh Fall santaane, mooy tudd Yàlla tam bañ a rax dara, ñu def ko rek jëm Yàlla ji tax. Sëriñ baa ngi koy soññ ñëpp nag, ndax ndigal lu mu jëpp doole, waaye moom mi fi ne day jël na ci waaru yaatu wax ne tur Yàlla wi nañ ko gën a sellal, te ñun ñu ko def itam ñu gën a defar suñu bopp itam, waaye jiital na itam nañ ko def rek te Yàlla rek tax tam bañ a rax dara, ne delloo ko ca cosaan la. Sëñ baa ngi koy soññ ñëpp. Loola nag wàccul benn taalibe, ndax moom mi ñu amee tey moo suñu kàddu ci kanam Maam Serigne Fall, moo suñu seede ci kanamam. Kon ni mu ko bëggee waxee ko ni loola mooy liñ ciy jariñ ñun ñëpp. Mboolem loo xamante ne daan nañ ko ci boole mbaa ñu ko ci def te bokkut nii mu ko waxee, sëñ baa ngi ñaan nag ñu tënku ci ndigalam, ndax dara ëpp naa def nga jooloo ak borom jamono ci jamonoom. Kon nag lim ñu ci digal sëñ bi fas na yéene jotali ko ñëpp ñu maase ko xam, mooy ñu tudd Yàlla te rek tax, te sëñ bi ne bu mu rax dara, nañ ko def rek ci jëm Yàlla tax, na ko Maam Cheikh Fall santaane ak daan ko defal boppam. Àgg na ci ba wax ne Cheikh Ibra Fall kat da ko daan def, ñu wax ne dem na jàkk, dem na ay sët, nee na booba nag tudd Yàlla raxut dara la te Yàlla rek tax. Woowa la bëgg nag ñun ñëpp ñu tënku ci te delluwaat ci nag di ko def te jëm Yàlla rek tax. Loolu lañ ko sëñ bi santee. Kon nag sëñ baa leen koy fàttali, di gën a wax fédération yi nag ñun ñëpp ñu gën a booloo. Wax na sëñ Maam Cheikh Sikur la itam ne ko liggéey baa ngi noonu, la mu fekkoon magam yu baax yi tëral ko itam teg ko ci loxoom, loolu sëñ dindu ci dara, da ko cee gën a soññ rek, gën ko wax mu gën cee soññwu te gën cee soññ mbooloo mi, ñoom ñëpp ñu àndandoo ko defe ko ne ko sëñ bëggee. Kon sëñ baa ngi leen sant te den gërëm. Waaye fi fédération nekkoon nag, na nga gën a yeesal sa bopp nag te gën a góorgóorlu. Mbépp kuréel boo xam ne tamit yaa ngi woon ci barab di yëngu ci tur Yàlla, tey jëlee ndigal ci Maam Serigne Fall, boo yëg seegutoon na nga fexe ba jokkoo ak sëriñ bi yegsi ci mbooloo mii, te xam ne menn mbooloo la, te sëñ bi nee ñu nasandoo ko ñun ñëpp, te bokk nag àndandoo ñun ñëpp doon benn, tey yëkkateendoo tegandoo tey déglu ndigal fu mu ko diglee ñu mën koo defee ji foofa te ñu ànd fa. Réew mi itam wala dëkk bu ne ña fa nekk ñu fa bu baax ci booloo dimbale sëriñ bi, ba bu ndigal jógee ci wet googa mu mën a yomb ci sëriñ bi mu digal leen ko, ñu bokk defal ko ni mu ko bëggee. Ñi ngi ñaan nag ñun tudd ko Yàlla yëpp, ñoom ñaari jëmm yi suñu borom yàggal leen nag te wéral leen, ndax taxawaay bi am na solo te rafet na lool. Te nun mbooloo mi dafa am kilifa gu baax daa waxoon ne mbooloo mi faw ñu benn la leen, ndax boo leen defut benn dañuy saaw, te buñ saawee dina sonal sëriñ bi. Loolu nag ñoom dalu leen ci ñun ba fex na ba ñëpp ñu doon benn, kon ñaan gi war na ci ñun. Ñu ngi sant baax, di gën a yalwaanaat nag bu baax suñu borom moom mi mu kumpa, ñu ngi koy ñaan ci barkeb tur Yàlla wi ak bépp liggéey bu mu mas a nangu ci yoonu murit, mas ko nangul kër Cheikh Fall, Yàlla nañu dimbali wëlbati ko, yokkalal na ko fanu sëñ Amdi Fall Khady mii mu yàgg fi akuk wéram, def ci kéemaan ci moom ba kéemaan gam, ndax yaakaar yi murit yëpp dal na ci moom, ñun ñëpp suñu yaakaar dal na ci moom. Kon nag ñu ngi ko yalwaan suñu borom ci barkeb tur Yàlla wi, barke Maam Seba Mudina. Loolu moo doon kaddu yi, ñu ngi koy jéglu bu baax, jërë ngeen jëfati.
Taala wa barakaatuhu. Mbokk taalibe yi fi teew, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci turu sëñ Amdi Khady Fall. Di jël nuyoo boobu di ko yëkkati di ko teg ci loxo sama rakk ji di sëñ Maam Cheikh Fall Zikrullah. Di nuyu mbokk taalibe yi des yëpp, di leen jaajëfal, waaye di leen jottali cantuk sëriñ Amdi Khady Fall ci taxawaay yëpp rek. Kaddu tey yi nag moom ay kaddu leeral rek la. Damay am lu may leeral ci sama wàllu bopp, am lu may leeral ci li sëriñ bi wax. Li sëriñ bi wax nag moom ñaari pàcc la. Benn bi mooy yeesalaat sunu liggéey bii, bi ci des mooy wax ni mu ko bëggee. Damay leeral nag sama Kàddu yi bopp mooy sama diggante ak sëñ maam Cheikh mii, maam Cheikh Zikrullah. Man dama yëngu ci sikar si, léeg-léeg sax ñu jaawale ma ak moom, waaye sama rakk ji nag li muy doon sama rakk, moom la sëriñ, moom la Yàlla dogal sëriñ bi dénk ko lépp lu jëm ci wàllu sikar si. Xam naa sax daan nañ ma yónnee ay addiye ci maam, ñu ne maam Cheikh Zikrullah moo ko moom, waaye comme agsi na rek ma téye ko jëfandikoo ko. Wa kon xam nga ne dañuy jaawale, dañuy jaawale, waaye na leer ñëpp ne moom mii moo jiite sikar si. Man mii nag maa ngi yëngu ci sikar si, waaye dama am lu ma ko téyel fële ci Ndakaaru, ci kuréel gu ñuy wax kuréelu kafe gi. Ma téyel ko loolu, moom nag mu ëmb mboolem ëhlu Zikrullah yi nekk ci réew mi ak ci bitim réew. Ñu téyel ko loolu fële ci soowu, moom mu téyel ñu lépp, téye ko téye nu rafet, ànd ceeg mbokk taalibe yi, jëwrin yi nga xam ne nii fu ci nekk rek jëwrin na nga fa, téye loolu ŋànk ko. Mën nañ ci lim sëñ Bassirou Niass mii, sëñ maam Cheikh Ñang mii, sëñ maam Cheikh Mbow, sëñ Cheikh Fall Seck gis daayira Gébbu Fall, ak sëñ Mansour Diop Male, ak mboolem mbokk taalibe yi ma tuddul, ak magu taalibe yi nga xam ne nii ci sëñ Modou Moussa Fall ba tey, ci sëñ Cheikh Fall Baye Góor ba tey, ñu ngi ci sikar si di ci yëngu, ñuy ay kàngam ci sikar si. Ñu mën ci lim sëñ Mbay Fall, ñu mën ci lim sëriñ Cheikh Ndoy, ñu mën ci lim sëriñ Dame Ndiaye, ñu mën ci lim sëñ Badara Combaan ak sëñ Mor Ndiaye, ak sëñ Bolle, ak mboolem ñi ma tuddul te nekk ci biir sikar si. Ñoom ñëpp rek ñoo tënku ci biir fédération bii, muy fédération Zikrullahi nationale ak international. Kon loolu laa doon leeral ci liggéey bi ni muy doxee. Di leeral tamit ne kuréelu sikkar kafe gi ci sama kàddu, ñoom ñëpp ñu ngi ci sama ginnaaw, di wax ne ñoom lépp loo xam ne fédération baa ngi ci, ñi ngi ci di ci ànd ak ñoom. Na lépp di jàll, ñu koy yëg. Buñ ko yëgee lépp luñ jàpp danañ leen ca fekk ànd ceeg ñoom. Kon ñoom it ñi ngi rafetlu bu baax a baax a baax liggéeyin wi ci biir fédération bi, di ci sant bu baax, ndax sëriñ bi lam bëgg mooy murit yëpp ànd. Kon nag loolu kuréelu kafe gi ànd na ci yéen. Bu mu ñëwee nag ci li nga xam ne ni mooy li sëriñ bi leeral, Yàlla dafa dogal ci dogalam yi màgg yi muy dogal ba noppi dogu ci, mooy tey jii sëriñ Amdi Khady Fall moo fi maam Cheikh Ibra Fall. Gannaaw bi mu ko doonee nag, mboolem kuréel yi ak kilifa yi ak kuréel yi nga xam ne dañuy aju ci maam Cheikh Ibra ñëw di yeesal seen njébbal ci moom ak seen liggéey ak di laaj ndigal ci wéyal liggéey bi. Loola ba mu amee, fédération Zikrullah dañoo ñëw ànd ak sëñ maam Cheikh Fall Zikrullah mi fekk ma fa, ma nekk ci wetu sëñ bi. Ñu am li mu àddiyee buñ jébbale, waaye it wax sëñ bi ne ko ñoo ngi ànd ak mboolem koo xam ne da ngaa bokk ci kuréel ëhlu Zikrullah di yeesal sunuy njébbal, di leen jébbalaat sikar si, waaye it di ci laaj ndigal ci wéyal ko niñ ko amee woon ci sëñ Cheikh Jëmb, amee woon ko ci sëñ Amdi Modou Mbenda. Lii moo doonoon seeni tànk ci sëriñ bi. Waaye nag sëriñ bi lim njëkk a wax dafa wax ne moom lu mu fekk lu baax da cay sof, da koy saxal, waaye du ko randal. Kon sëriñ bi joxewaat na ndigal ci liggéeyu Zikrullah bii, tegaat ko ci loxo sëñ maam Cheikh Zikrullah mii, bëgg murit yëpp topp ci ginnaawam ci liggéey boobu, ngeen àndandoo ko mboolem li ngeen daan def, mboolem fuñ leen ci daan woo ak na ngeen ko daan defee ci wàllu doxalin ak organisation, nee na ngeen wéyale ko noonu. Kon ndigal li am na, ndigalu fédération Zikrullah am na, muy ci biir réew mi ak ci bitim réew. Loolu nag sëriñ bi bi mu ko waxee ba tey dafa am lu ba noppi, dafa am lu mu teg ci kàddu yi. Lëm ci teg mooy dama bëggoon nag sikar si ñu delloosi ko ci cosaan. Wax ne dafa woote ci ñaar, dafa woote ci sellal sikar si ak dëggal ci sikar si. Maa ngi dégg sellal ci sikar si ak dëggal ci sikar si.
Mu wax ne bu njëkk ña ko daan defal maam Cheikh Ibra daawuñ ci rax dara. Nee na nag kenn waru cee rax dara, ndax boo ko ci raxee rek, bu doon jaamu Yàlla nga ci jublu, amatoo ci yoolu jaamu Yàlla. Nettali ni sax benn xisa. Mu wax ne jamonoy maam Cheikh Ibra Fall dafa am bis boo xam ne dongo yi dañ doon sikkar. Biñ nekkee ci sikkar si di sikkar ba ci yàgg, am ku wax ne dem daal di àddu ci kaw, daal di wax ne dem na, dem na jàkka, dem na sëg, dem na jàkka, dem na sëg. Nee na maam Cheikh Ibra femm ko, ne ko ah, si tur Yàlla bu dem jàkka dem sëg de, kenn du ci bokkaale dara, luy bokkaale waru cee rax. Tur Yàlla bu dem jàkka dem sëg wartu ànd ak bokkaale, wartu ànd ak bokkaale. Loolu mooy dara doo ko du ko rax. Mës naa dégg Serigne Cheikh Khady Fall mii di wax naan koo ci tur Yàlla, koo ci boole bokk ci, loo ci boole bokk ci. Tur Yàlla koo ci boole bokk ci, loo ci boole bokk ci. Bu ñuy wax ci alxuraan, bu ñuy wax naan ay buy wax naan julli dana génne ñaawteef yi ak mbon mbon yi. Ba noppi li ci gën a yéeme mooy xam nga lu mu ci teg, waaye tur Yàlla moo gën a bàgg, moo gën a màgg. Tur Yàlla wi gën a màgg nag du tur Yàlla wi bokkaale Yàlla, du tur Yàlla wi nga xam ne day kebatu lu ne mu dugal ko ci, tur wu ne mu dugal ko ci, sant wu ne mu dugal ko ci. Loolu la sëriñ bi di wax. Sëriñ bi dafa ne nañ sellal tur Yàlla wi, def ko ngir Yàlla rek, def ko ngir jëmm Yàlla rek. Am na loo xam ne boo ko ci boolee danañ xam ne lii ci la bokk. Waaye nag rax yu bees yi ci dugg, rax yu bees yi laa wax, waxuma raxu cosaan yi de, waaye sëñ bi rax yu bees yi ci dugg, loolu lay bañ ku ko ci dugal. Dafa wax ne tur Yàlla wi nañ ko sellal, dëggal ko. Ñi ciy nekk nañ sellal, waaye ñi ci nekk nañ dëggu. Loola nag day bañ tur Yàlla wi gaañ kenn, ndax tur Yàlla dafa fiir. Loo ko booleel rek mu bàyyi la ak loola te rocceeku. Mës naa am benn murit boo xam ne damaa mësoon a dajeek moom Dakar, du ma wax turam. Mu yore ay xiin di dox ci mbeddu Ndakaaru yi. Ma ne ko diw, ne ma waaw. Ma ne ko ah, na ngeen moytu yóbbu tur Yàlla wi foo xam ne du palaasam de, waru leen ko faa yóbbu, ndax tur Yàlla du ku nekk moo ko yeyoo. Te bu ngeen jëlee tur Yàlla wi di ko yóbbu foo xam ne leneen moo tax ngeen ko fay yóbbu, boobaa sëriñ bi da leen di bàyyeeg loola, te sirru tur Yàlla bi, rocc sirru wi, bàyyi leen noonu ngeen di dox doon ay xotti kese. Loolu nag Yàlla bum ñu dal. Kon nag nañ ci góorgóorlu, sellal ko te dëggal ci. Fu mu mënta yóbbu góor Yàlla nag amul. Te it man damay faral di wax naan loo xam ne boo ci nekkee diirub li nga ciy nekk, da lay wér na ne seytaane dëddu na la. Yéen ñëpp xam ngeen li may wax. Boo koy diglu sax te sikkaroo wala nga nekk di sikkar, xam ngeen ne seytaane nekkatul foofu. Xam ngeen ne seytaane foofu yëpp sori na fa. Yëg-yëg bi ngay am ci tur Yàlla ak tolluwaay yi nga ciy am ak fi mu lay yóbbu, mënoo ko am ci dara, dara, dara. Waaw, kon nag loolu nag li koy def nag mooy ki koy teelu di ko diglu wala mu koy tudd ñu koy dégg, kooku da koy sellal, da ciy dëggal, jël ko, jàppe ko jaamu Yàlla, waaye bañ koo jàppe folklore, waaye bañ koo jàppee wanewu, waaye bañ koo jàppe jaayu. Xam ne jëmm Yàlla la jàkkaar lool, di wax ak Yàlla, Yàlla di ko teewlu, am luy jóge ci moom di jëm ci moom, am luy jóge ci moom di ñëw ci moom. Waaw, kon nag loolu mooy tur Yàlla wi. Sëñ bi noonu la ko bëggee. Nuñ ko gën a sellal rek moo ko gënal, nuñ ci gën a dëggoo rek moo ko gënal. Ñu ngi sant ñëpp, di jaajëfal ñëpp bu baax, di leen santaat nag, di santaat sunu rakk ji nga xam ne moo ci nekk te sëriñ bi feddali ndigal li ci moom. Ngeen dollee góorgóorlu, dollee laxasaayu, dolli ko jàppale, dollee jàppalante ci seen biir. Waaye it ma am loo xam ne maa ko ci yelwaan di ko ci dagaan, muy sikar sii. Bu ngeen gisee ànd bi, sikar ñiy sikar ni ñuy doxee, ñuy jëm toppante, di wër di dem, loolu ànd lay firndeel. Ànd boobu nag warul nekk rek ànd ci kaw, ànd ci kaw, déedéet. Dafa war a nekk ci ànd ci fànn yëpp. Xol yëpp dañoo war a ànd, ñu jàppante, xamante ci biir kuréel bi, di demlante, di amlante, waaye di demlante, di amlante, di dimbalante. Lu waay xewle, lu waay nekk, ñëpp nekk ci. Loolu ñuy wax naan Jàppalante ci biir kuréel yi. Loola bi sëñ Cheikh Mbacke di sos daayira, loola nit li ko gënoon a tax a jug mooy ñu jàppalante ci seen biir. Kon nag kenn ci kuréel gi warta am soxla ñu koy seetaan, kenn warta am tiis ñu koy seetaan, kenn warta am xew ñu koy seetaan. Ñun kuréelu Ahlu Zikrullah xajuñu ci soxla kenn ci kuréel bi. Waaw, luñ ci bëgg a saafara mën nañ ko saafara. Lépp nag dafay tegu ci organisation ak déggoo. Ñu ngi sant bu baax, di jaajëfal bu baax.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.